Léegi Diomaye mi def procédure bi yépp. Démb dafa yónni ministre de la justice, maître Moussa Sarr, mu ñëw teewal ko. Bi mu ñëwee nun, maanaam moom mu indi amendement. Premier amendement mooy defe naa at maanaam daf ne léegi président du jiite parti politique. Bi ma waxoon. Ñu ne waaw, mu ne loolu dama bëgg amandé naa ko man Diomaye mii ko proposé woon. Amandé naa ko loolu bu mu amati. Président daa war a jiite parti, daa war a jiite coalition. Te maanaam lii lépp moo fi jaar de. Man Diomaye ma doon wax naan bàyyi naa ndax waruma nekk ci politique. Moo bindaat démb ne assemblée bi bu fi kenn watee luy tax man du ma mën a politique ndax damaa bëgg a politique.
Loolu di benn.
Muy amendement. Ñu ne ko ñaareelu amendement, mu ne maa waxoon ne leen président de la république ak premier ministre am. Premier ministre super fort laa bëgg boo xam ne damay diisoo ak moom. Ci doxalinu réew mi ñuy bokk di diisoo di définir politique de la nation. Moom man maa wutu ci yu bari. Loolu maa ko waxoon. Ñu ne waaw, mu ne damaa koo roccewaat. Looloo dindil leen ma ko, damaa bëgg a doon président boo xam ne du ma diisoo kenn. Waaw, man képp maa yor yëfi di ko doxal. Premier ministre faible laa bëgg, mais bëgguma premier ministre super fort.
Waaw.
Ñu def itam amendement. Boo xam ne daf ne. Xam nga Diomaye dafa def benn loi. Bu OFNAC bi muy defaraat OFNAC. Daf ne képp koo xam ne da ngaa bokk, da ngaa yor dara réew mi, alal. Moo xam assemblée nga ko yore, moo xam ci magistrat yi. Moo xam ci DC yi wala ministre yi. Sooy dugg, da ngay def déclaration patrimoine. Mooy dañ lay wisit xam li nga am lépp. Sooy génn tamit obligation la, da nga koy defaat. Loolu tamit maanaam loolu mi ngi nekk ci article 37 ci constitution Sénégal, moo sant président de la république mu def déclaration patrimoine buy dugg. Waaye buy génn kenn sant ko ko woon. Moo tax Macky Sall bi muy dem defu ko, defe naa ak Ablaye Wade ñoom. Léegi nag bii nag dañoo defoon ci constitution ba ca ci dialogue yi. Mooy bi ñoom Sidi Alpha Ndiaye defar. Jox ko ko ne ko léegi booy génn yow Diomaye da ngaa war a def déclaration. Mu rocc ko ci teg nee.
Mu dindi ko.
Waaw. Ñu def amendement ne ko léegi dañoo bëgg booy génn yow nga def déclaration patrimoine, mu bañ ne loolu moom du ma am. Man bi may dugg visite ngeen ma, waaye bu may génn bu ma kenn visite. Waaye loolu bu ko sàccee amoon mu neex de. Booy dugg daal rañ la làmb ba xam ne yoroo dara. Waaye boo jëlee 2 million def ci poche yi, booy génn moom gërëw da ngay dem. Loolu ku ko def boutique yi jeex si saxoy. Waaw, Diomaye moom loolu la sàkku Sénégalais yi. Neen daal bi muy dugg wan na leen ne génn kër laa yor. Ñaari oto yu normalut lool. Ak tool ak banque ak tuuti lu tolloog 3 millions boro, 3 millions ci xaalis ak quelques boro banque. Lii daal laa duggee woon. Waaye bu muy génn nag, bu ma génnee waale milliards ak buum di yóbbu daal, bu leen lijjanti loo yóbbu waale. Ñu ne ko nag loolu du jàll.
Loolu du jàll.
Ñu lànk. Ñu ne ko dañuy définir lan mooy haute trahison. Mu ne déedéet.
Mu ne déedéet.
Nanguwuma ngeen définir ko. Waaw.
Yooyu yëpp.
Nanguwuma ngeen définir ko. Dégg nga? Maanaam amendement yi dafa bari. Te dama ko fàtte ci kër ga waaye. Maanaam yi yëpp amendement daal bu waa Pastef yëkkati. Démb ba ci cour constitutionnel bi. Ñu ne ko léegi nañ ko defee nii, def ci sept saa doxaat ko ci amendement, mu ne bëggul. Bépp daal amendement bu waa Pastef def. Nee na moom lànk na ko.
Lànk na ko.
Waaw.
Ok.
Dégg nga léegi.
Article 37 constitution Sénégal, mooy ndeyu charte réew mi, dafa wax ne le président de la République nouvellement élu day def déclaration de patrimoine. Mu teg ci naan conseil constitutionnel da koy rendre public. Kon déclaration de patrimoine boobu, elle est destinée au public, parce que moo tax conseil constitutionnel am obligation rendre ko public. Bokkut ak déclaration de patrimoine booy def OFNAC boo xamante ne kenn du ko mos a gis tant que amoo problème. Boo amee problème sax kenn du ko mos a gis parce que c'est une déclaration de patrimoine confidentielle. Li solo si def déclaration de patrimoine laata ñu lay fal, dama trouvé que c'est malsain que tey nga am ñu fal la parce que wóolu nañu la, jàpp nañu pour sa loxo set la, nga Toog ba jamono jot ñu fal la, nit ñi mënatuñ la dara, nga dem ne 20 milliards laa am. Fekk ne yow ñëpp xam nañu ne fi nga jaar bu doon yow sa loxo yi set nañ, warloo mën a am 20 milliards. Man su ma doon def noonu, su ma defee sama déclaration patrimoine, Sénégalais nañ xam ndax laale naa ci alalu réew mi wala laale mo.
Mais bu la ñuy fonto yéen waa APR, Abdou Nguer lu wax dëgg la, lu wax dëgg la. Amadou Sall day dil, lu wax kay dëgg la. Abdou Nguer dem na ba toog ak Macky Sall. Yéen ci ñu bëree bëri si yéen xamuñu ko te amuñu ko. Ñaara ñit ñu bokk si APR boo ko toog ak Macky Sall amuñu ko. Ñaar ay xaj nekk fii di yuuxu chaque jour, suba ngoon guddi ak bëccëg, bokk si parti bii di APR, door ay xaj nekk ni mbow fii si réseaux sociaux yi, bu ko jot ci Amadou Sall mënuñ jot ci Amadou Sall. Ñaar xaj ñoo nekk fii si bokk si parti bii di APR, taxaw fii chaque jour di saaga ñi ñuy tuddee ñi ay xar, bu ko jot ci Marème Faye Sall mënuñu. Abdou Nguer ñëw na, ngeen yëkkati ko, tingam ko, yéegal ko ba ci kaw. Boo yaree sa kuy nag ba màgg, balaa may mbukk kenn, yow la njëkk mbëkk, mbëkk na leen, dangeen koy nangu rek. Abdou Nguer ñaar yoon la génn fii fenn wax lu dul dégg, ngeen tàccu, ngeen ak Nguer moo fi nekk. Nguer 2029, Nguer seul. Dem ngeen sax da nga ne il faut ngeen jël Abdou Nguer def ko député assemblée nationale pour ngeen may ko limi immunité parlementaire. Yéen a ko wax. Kon Abdou Nguer bu demee toog ak seen kilifa di Macky Sall, Macky Sall lu mu waxtaan ak Macky Sall, Macky Sall dem wax ko Marème, Marème dem wax ko Coura Macky, Coura Macky woo Abdou Nguer di ko saaga. Abdou Nguer am na droit réplique. Yéen influence APR ngeen taxaw fii di saaga Abdou Nguer, bu leen ko saaga, bu leen ko saaga. Lu mu wax dëgg la. Ah, Nguer lu mu wax dëgg la, man Nguer laa àndal, Nguer laa nekkal si ginnaawam, parce que Nguer moo am fulla ak fayda, xam aduna. Yéen doo leen tus, doo leen ay nitu dara. Xam naa ko, wax na dëgg, si boppam la nekk, day profité. Nguer mu mënul woon téye benn 50 000 francs, boo leen demee di ko may ay 1 million, 2 millions, il faut tamit mu dem changer kas. Dëgg la, instant bi mu ngi Maroc, bu jógee Maroc day dem Dubaï, bu jógee Dubaï dem dugg Europe. Te instant fu mu jàppani di ko bàyyi, lu tax mu koy bàyyi? Am na ci njëriñ te gis na njëriñ. Nguer lu wax dëgg la, bu leen ñuy fontoo. Ah, combat bi nag man maa ngi si Nguer sax instant bi léegi engagé naa, maa ngi si Nguer. Nguer il faut ñu déggante, dégg nga? Maanaam Abdou Nguer fu mu dugg a sew diggante jëkkër ak jabar ñuy bokk benn lal fanaan, Abdou Nguer foofu la dugg. Est-ce que ngeen fu Abdou Nguer dugg diggante Macky Sall ak Marème Faye Sall? Laa ilaha illallah, fu kenn mënul dugg foofu la Nguer dugg, daal di fay tas raja. Nguer booy seytaane, sama yoon nekk ci Nguer de lu mu yor doy na waar. Nguer nag nee na leen bu leen fàtte, moom moo doon ànd ak Adji Sarr. Complot yi ngeen doon lal yëpp xam na ko. Épisode on la leen jox. Ah waaw, neen na ngeen noppi wala mu wax noppi rek ngeen def. APR daal noppi la ñu def, parce que Serigne Touba instant bi de xeex bi daal bu ma dara laal. Mais Nguer daal l'essentiel lu wax dëgg la, bu la ñuy fonto yéen APR. Abdou Nguer lu mu wax dëgg la. Marème Faye Sall day saaga. Abdou Nguer lu mu wax dëgg la, Marème Faye Sall day saaga parce que mooy laminu Coura Macky. Lu yendu si Macky Sall fanaan si Marème, lu yendu si Marème fanaan si Macky. Maanaam Abdou Nguer fu mu dugg a sew diggante jëkkër ak jabar ñuy bokk benn lal fanaan, Abdou Nguer foofu la dugg. Est-ce que xam ngeen fu Abdou Nguer dugg diggante Macky Sall ak Marème Faye Sall? Laa ilaha illallah, fu kenn mënul dugg foofu la Nguer dugg, daal di fay tas raja. Nguer booy seytaane. Lycée bi ñu ngi recruter ay nit. Xoolal la yow, waaw yow booy bu nice nga, dama lay xool, xoolal damay reetaan, ah dama leen def nii, mais garaawul, mën ngaa nekk Sonko nga nekk foofu, mais teewul ngay vulgariser liggéey. Mais président lan la liggéey bañ koy vulgariser? Mais balaa ngay vulgariser nga liggéey. Mais damaa gis lu mu liggéey, gisuma dara lu mu liggéey ba muy ah man su xoolal su liggéeyee jarul saa ngeen may fay, man bu naa vulgariser ni président lan la liggéey, ni président lan la liggéey. Man gisuma dara lu mu liggéey, ak ku ko gis na wax. Mais vraiment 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 président gisuma li nga liggéey pour ma vulgariser. Man soo liggéeyee jarul nga may fay, dinaa la waxal gratuitement, amul problème, amul problème. Mais président li ma liggéey, mais président bi lan la liggéey bañ koy vulgariser? Mais balaa ngay vulgariser ko gis wala ma xëy di fen dina ah président def li du ma ko def, du ma ko def, parce que Serigne Bamba loolu mun ma ko def. Mais nan laa koy defee? Xëy di ne président liggéey tey gisoo lu mu liggéey, le président bi liggéey dem Allemagne taxaw foofu di yàq suñu der, nga naan ñun waa Sénégal pa bu tàng sax pa allemand. Man sama papa du pa allemand, sama papa du pa allemand. Mais kii lan moo ko naa? Demal liggéey sëñ bi, demal liggéey, demal nga liggéey sëñ bi moo gën, demal nga liggéey, demal nga liggéey, loolu moo gën. Seet tet tet tet, ay waay ñun Sénégal yàlla nattu nañu. Seet tet tet tet, parce que Serigne Bamba man daal su ma amoon affaire yi daal nu muy gaawee pour 2029 dana ñëw daal dina baax si man lool. Set bi war nañ ko defaat neuf. Ay waay ku ma mun a dimbali set bi nekkaat neuf. Seet tet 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 tet, laa ilaha.
Ngay dem allemand dogal gaal fu ñun boo xoolee ça dans mais ça c'est une vient rigoureux, il ne t'appelle pas allemand. Déet, sama kër amul pas allemand, suñu koñ amu fa. Mais pas allemand, loolu ci théâtre kese la yam. C'est pas une réalité, c'est une scène de film théâtre seulement. C'est dans la théâtre, les pas allemands là, c'est dans la théâtre, monsieur le président. Yaa dama ngi liggéey si mbi. Man daal doomu aadama jaaxal na ma. Waaw akbar, doomu aadama jaaxal na ma. Non, man jommi naa si mim réew. Attends de merveille. Ah, mais réew mi, réew mi, réew mi, non, réew mi Yàlla nattu nañu, Yàlla nattu nañu, Yàlla, Yàlla. Mais ku nekk daal mu ngi lijjanti boppam. Mimi daal boppam lay liggéeyal Mimi. Man daal Mimi, man Mimi laa gëm, man Mimi bëgg naa ko te Yàlla tax. Man Mimi daal, Mimi, parce que Mimi Touré dafa am fulla. Mimi du daanu. Su ànd na kuy Wade day cëppeelu. Laa lay def noonu la defoon Abdoulaye Wade. Dafa ànd ak Abdoulaye Wade ba xam ne Abdoulaye Wade mu ngi daanu, mu daal di cëppeelu langaamu si Macky. Ànd ak Macky Sall ba xam ne Macky a ngi daanu, mu ngi cëppeelu langay Sonko. Di ànd ak fii Diomaye Faye ba xam ne Diomaye Faye mu ngi daanu, mu cëppeelu ci instant bi mu ngi tal, mu ngi wàccee tànk. Oto bi day daw si vitesse, mais mu ngi daanu. Mimi daal gis naa mu ngi wàccee tànk daal. Te Mimi balaa muy wàccee tànk ndog robe lay sa robe. Man daal misère am du ko bàyyi si car bi, déet, day wàccee tànk, def appareil yi la ñuy def, bokk ay tic-ticam booy laal tali bi ne ko nii wàccee tànk. Oto bi allure lay daw, mais Mimi dina wàccee tànk. Temps yi gis naa mu wàccee tànk de. Barke Sëñ Ba maa la wax loolu, wàccee na tànk. Yéen kañ ngeen gëj a gis Mimi daal di publier dara ci page Facebook am wala xas Sonko ko mu ngi ko doon waxee? Xoolal keroog président bi dafa génn am lu wax, Mimi xam nga lan la wax? Il faut ñu liggéey laal moo ñu fi nekk, c'est-à-dire secrétaire moo tax sa waay jël ko gouvernement, sa waay jël coalition, sa waay jël coalition bi. Yow soxna si, ngir Yàlla doo ma jëndal reer, ma reer ngir Yàlla. Lan la jaay? Ah, man daal lu jaaxal na doomu aadama, jaaxal na ma. Dañoo xiif, ils sont fins. Réewum jom sa la. Xoolal fii nag, à tout moment courant bi mun na couper. Bu leen dox. Barke Serigne Bamba, lu mu leen wax ni noonu la demee. Gisee nu ma ñàkkee sànq ba léegi, courant dafa coupé woon, dafa dem. Courant bi xuy xamaj, xuy xamaj, suba ngoon guddeeg bëccëg. Dégg naa sax gars yi di ruumandaat dinañ def marche. Ah, def leen ko, sama yoon nekku ci, def leen marche. Abdoulaye Wade lii moo ko daanaloon. Yow premier régime courant bi di coupé xuy xamaj. Président bi dem fale di wax ni suñu kër daa am pas allemand. Man daal doomu aadama jaaxal na ma. Non, doomu aadama jaaxal na ma. Doomu aadama daal jaaxal na. Barke Serigne Touba. Mimi laa wóolu. Sama mère bi daal wóolu. Barke Serigne Touba. Yàlla, Yàlla ñu Yàlla dimbali quoi. Barke Serigne Bamba. Pas APR bu réew bi. Modou Coumba moo daw na, moo woote di menace. Y a une chose nag, il faut ñu wax ko te dund quoi, amul wax ko te dee, da nga koy wax dund. Gis nga yenn créateur contenu yi, man duma leen blâmer à 100% de, duma leen blâmer à 100%. Déedéet, duma ko def. Am na ci ñi nga xamante ni man na ko dégg Yàlla sama ventilo bi nu muy kiiyee mbaa bruit bi da leen sonal wala sonalu leen. Est-ce que le volume est bon? Est pas bon. Il y a des volumes. Le volume est bon. Oh, s'il y a des volumes, écris-moi, il y a des... Le volume est bon. S'il y a des volumes, écris-moi, il y a des volumes. Oui, le volume est bon. Oh, pas de volume. Il faut tapoter, aimer, partager, partager. S'il y a des volumes, écris-moi, il y a des volumes. Le volume est bon. Ok, il y a des volumes. Le volume est bon.
Alhamdulillah, les volumes bon. Mimi daal gis naa ko daal, temps yi daa commencé wàccee tànk. Car bi nag daa nekk di rouler normal, mais Mimi daal wàccee na tànk, laala titikam muy xool ci kaw goudron bi, mais Mimi daal amul problème. Ara yow, may ko mu yéeg yow, may ko mu wàcce yow, premier arrêt nga koy may. Mimi daal boo ko mayul saa mu cëppeelu. Barke Sëñ Bamba, Mimi. Mimi laa gëm, Mimi laa gëm. Ana maître Moussa Diop, gëjël lañ ko gis depuis bu ñu defee remaniement. Xam nga fan yële bu ñu dakkee Sonko, avant ñuy def remaniement, ñun ñëpp gisoon nañ maître Moussa Diop daana dem ci télé yi di génn di wax, di attaquer Sonko, di wax. Mais bu ñu defee remaniement ba léegi duggul ci gouvernement moom met da ngeen ko déggee kale maître. Parce que Serigne Bamba, xoolal Moussa Diop gënatul. Mais Sénégal ku wax li wax lu ci des. Chet tet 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 tet. Mais waxuma loolu de. Xumul bu nekk Grand Yoff, seen doom muy anniversaire, doom ñu anniversaire, ñu jekk saay daal di commandé ay gâteau, ay beignet, ay neem, lu safa safa saf daal la ñu commandé daal. Te tamit ñu demandé mayonnaise ak ketchup ak moutarde ak pizza. La ilaha illallah. Affaire bi dema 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 ma ay presque 82 000 et quelque. Cour bi daal di lekk ba pare bañ a fay, ñu ne yoruñ lu ñuy fayee, il faut ñu xaar fin de mois. Sénégalais, c'est Sénégal. Quand toujours on réveille, y a une nouvelle dossier. Je te le jure, maa la wax loolu. Serigne Bamba lii déggal waa ji nee na 86 000 livraison bi la ci boole. Livraison bi moo ko def 86 000 livraison bi. Yow looy def loo muy xam ni munoo defal loo mun. Man daal ay anniversaire ay man daal ñaara nit. Xale bu jigéen bi, xale mu nekk fii di nee na day anniversaire quoi, il faut ma defal ko vidéo saa saa. Ma ne ko man na ay tamit, ah, je suis quelqu'un dans ce pays là pour ma dugal ay joyeux anniversaire, bàyyi ko noonu rek mu sedd. Ah tamit doo bàyyi rek mu sedd. Ah, nga ba ñu ci dugal ay joyeux anniversaire, c'est que c'est-à-dire non, bul ma dugal si yooyu, dugal mi rek garaaw la, Yàlla baax na daal. Anniversaire o, mariage, dëj, ngénte ak lu mu munta doon, ak lu mu munta doon, yow daal fexeel nga def loo mun. Boo defee loo mun, boo tëddee da ngay nelaw ak sa conscience tranquille. Waaw waaw, ak conscience tranquille. Mais ak nu mu munta demee daal dinañ laal si wàllum politique. Man daal Ousmane Sonko yërëm naa ko lool. Sonko jamono guddi toll nii, barke Serigne Touba, ragal naa mu dugg si néegam tëju moom kase di jooy. Su ma waxee fii ay kilifa ñi nga xamante ne nit ñi xam nañ leen, xamee na woon nañ leen, xamee nañ leen si gannaaw Ousmane Sonko, ñu wor tey dem si coalition Diomaye ak ñoo bari. Billahi wallahi, su ma la waxee nga ne ma amul. Barke Serigne Bamba. Non, loolu dinaa ci ñëw, diggante tailleur prématuré bi ak Coura Macky dinaa ci ñëw, bul xalaat. Mais guddin toll nii laa la wax. Waa Pastef tey, Pastef ñu noonu bokkuñ Pastef parce que ñoom kenn xamul fan lañ bokk. Ñu doon mbubboo Sonko lañ bëgg, ñu doon mbubboo Sonko lañ àndal, ñu doon mbubboo Sonko moo leen ganal seeni bakkan. Tey ñu war Ousmane Sonko dem fële ndax nguuru, c'est une pouvoiriste ak ñoo bëri. Am na sama genre gi nga xam ni ñu tuddee seen bopp ay influenceur, am na ci. Man moom du ma influenceur, du ma tus. Damay wax samay xalaat dem sama yoon, sama yoon nekku ci. Samay xalaat daal laay wax si réew mi ba pare ma dem. Wax dëgg Yàlla, je n'ai pas un influenceur, déedéet. Waaw, mais daal ak nu mu munti demee dinañu laal Sénégal ak médecin bii di Norvège. Mais Absa Faye, mais Absa Faye dégg naa fa mu toog foofu billet bi 6 millions. Loolu kay xam naa ne caaxaan, loolu gars yi dañuy wax. Non non, loolu mënul nekk dëgg. Dëgg ni musuwaar bi waaye. Chet tet tet tet. Man daal loolu xam naa du dëgg moom.
Mais Absa Faye mu dem dagg billet aller retour. Ah, Absa daal, Absa jabar président tamit. Ah, Daouda Diallo Jeeri, namm naa la sama waa ji. Man daal war naa ñëw fa nga may ma soble daal ak banaan ak kii. Daoud lan lay bay sax, soble ak pomme de terre? Daoud daal mbayam bi kenn comprendre. Man daal damaa xamul Daoud nan ngay demee ba Italie, après ngay ñëwaat fii nii. Ah Daoud, waroon ngaa dëkk foofu si pont bi. Ndey xam naa, ah, Diomaye moo ko nax nag. Diomaye moo nax Daoud. Daoud dem ba Italie, nekkoon fi woon, nekk di investir, di bay bay bu am solo, commencé woon investir daal. Daoud jékki saay daal, waa ji nax ko mu ñëwaat. Instant bi bëgg na dellu, mënul fexe ba delluwaat. Ah Daouda Diallo, fii ngay toog. Daouda mënoo dem, fii ngay toog, ngay vocal Bamba, Bamba di ko dugal, ngay dem rek miraat di ñëw. Maa la wax loolu, mënoo delluwaat. Mais wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, Pape Thiaw ak lu ko waay munta wax, Pape Thiaw wax dëgg Yàlla ak lu ko waay munta wax, Pape Thiaw jàmbaar la. Fu mu fekk équipe nationale Sénégal moo tax. Man du ma belaame ca Pape Thiaw de. Pape Thiaw deful dara. Imaginel yow mii di ma seetaan ak man mii di wax, nga nekkoon di liggéey comme ñun ñëpp ay liggéeykat lañ. Yow ngay liggéey, fay ñu la salaire, amoo contrat, yaa ngi xëy chaque jour, weer bu dee yaa ngi xëy. Bu yàggee da ngaa war a xoolaat sa bopp, nga daa man nag lu may def nii, est-ce que am na njariñ? Après lu may def nii yëpp léegi, man lan la ma amal comme rendement? Man da nga war a xoolaat sa bopp. Mais nag ak nu mu mun di demee tamit, xoolaat bopp Pape te warul jël problème am moom ak problème yu mu amal ak waa ministre des sports ak yooyu, mu daal di ko impliqué ak sénégalais yi. Ministre des sports, collectif de colis moom daal, tur bi a gën a nakari. Tur bi daal balaa nga ko wax il faut nga jël air. Collectif de colis, ku ñaaw, ku ñaaw. Ministre des sports bi, collectif de colis, collectif de colis moom ak dëgg Yàlla nee na dem na ba TV5, nee na gars yi ñu ngi koy acharné wu, ñu ngi wax si moom, ñu ngi koy minimiser. Mais collectif kenn minimiser wu, yow sa jëf moo la minimiser. Dag ñoo jigul, mais maire ki dag ñoo jigul. Dégg naa ak féministes yi génn di fen di wax ni yaa non féministes yi bu leen ñu fonto nag, xaalis ministre bi ngeen bëgg, mais ministre bi intéressé wu leen. Chaque jour ngeen fi gis fii jigéen ñu ngi koy buntu xatal, ñu ngi acharné wu ci kawam ci internet, mais féministes yi mosuñu jug. Boo ko weddee xoolal jabar borom réew mi, ex jabar borom réew mi ku mu divorcé nii. Est-ce que féministes yi wax nañ te dinañ gis chaque jour ñu acharné wu ci kawam? Mais ministre des sports ñoo jigut, jigoo ñu maire, maire jigoo ñu. Da ngaa ñëw ba léegi bi nga ñëwee sénégalais yi 12e gaynde demul, Allez Casa demul, Lébu gi demul, kan moo dem? Mais kan moo dem? Sénégalais yi nekk Amérique saa ñëw pour supporter, est-ce que ñu ngi si bonne condition? Ministre bi est-ce que li jëndi loolu, li jëndiwul loolu? Ministre bi daal, ministre kan moo koy nawloo? Ministre bi kenn nawloo ko. Loolu la Yàlla dogal, barke Serigne Touba. Lu ma la wax moo am, moo ma la wax moo am. Pape Thiaw amul benn problème bu mu def. Problème bi yëpp Diomaye Faye la. Gis nga booy dem si, comment dire, compétition mondiale, dafa laaj concentration psychologiquement. Maanaam ak lépp looy def da ngaa war am concentration psychologique, asamaan ngay war a dem si mondial. Mais yow une semaine, une semaine moo des ñu dem mondial, nga tas gouvernement. Réew mi yëpp a jaxasoo. Ñii am nañ fu ñu daw, mais amuñ fu ñu dem. Maanaam réew mi yëpp a jaxasoo, kenn comprendre qu'est-ce qui se passe, lan moo xew suba. Ku nekk di semer doute, nga gis waa APR yi di théorie, waaw Sonko dinañ ko def nii, dinañ ko jàpp, dinañ ko tëj, dañ koy monter ak dossier. Réew mi ñëpp a jaxasoo. Pour yow joueurs yi amuñu ay patriote? Am nañu ay patriote. Pape Thiaw amul conférence de presse bu mu toog te tuddul moo patriotisme. Baatu patriotisme Pape Thiaw da koy wax souvent, souvent da koy wax. Pourquoi ça? Mais am nañu ay patriotes ci joueurs yi. Mais équipe bi bu mu ñëwee, ñu war a dem mondial CAN bi, bu ñu ñëwee pour ñu war leen jox drapeau, président Ousmane Sonko dafa ñëw di leen tooñ, di kaf ak ñoom, romb Koulibaly mu ne sa biir bi léegi dafa ngand, daal def entraînement. Sonko nag ku ma gis mu ne sa biir bi daa ngand. Keroog loolu la wax, mu ne ma daal def entraînement, sa biir bi ngand na. Te moom mu ngi wax dëkk bu tëll la nii. Ah Ousmane, yow tamit koo doon sama yoon nekk ko sama baay la. Parce que Serigne Touba, xoolal. Non, Sonko mooy beneen affaire quoi, Yàlla xam na ko. Mais day ñëw tooñante ak joueurs yi.
Kaf ak ñoom, tooñ leen, day fetal seen biir yi nag, dee leen def entraînement, seen biir yaa ngi ngand, kaf ree, dafay affaire daal, gars yi reetaan. Te gars yi dañ koy bëgg. Sonko c'est un bëggable, bëggable dafa am. Ousmane Sonko mooy bëggable. Boo ko xoolee far force nga jàkkaarloo moom, bu dee sa xol bi am na tuuti ngëm Yàlla ak tuuti leer, far force fala force Ousmane da nga am si moom cofeel. Ñetti nit man Yàlla gis, Yàlla defe na man moo gis ñetti nit lu may wax nii mu ngi si ñoom. Bu dee nag Yàlla def na tuuti leer sa xol bi, ñetti nit yi saa yoo jàkkaarloo ak ñoom di nga am si ñoom cofeel, wala di nga am loo yëg si mbageel si ñoom. Kenn ki moom laay jiital, Ousmane Sonko. Boo jàkkaarloo moom jaxaran mu toog nga toog, barke Serigne Bamba, même bu dee ak tuut mbageel di nga am loo yëg. Man moom su ma ko gisee sama yaram bi damay am leneen daal lu may sentir, day mel ni daal ay melantaan mooy do sama yaram bi daal may kii daal. Keneen kii di Wally Seck. Wally Seck boo jàkkaarloo ak moom ak loo ko bañ bañ, loo ko mënta critiquer, boo jàkkaarloo moom face to face ngeen toog nga toog, barke Serigne Bamba, di nga am loo yëg. Keneen kii di Modou Lo. Kon tudd naa fi ñetti nit, tudd naa fi homme politique, tudd naa fi musicien, tudd naa fi mbër lamb. Billahi, te ñaar ñëpp nag sama yoon nekku ci, parce que man moom Wally Seck ñëpp xam nañ, malgré parfois dama koy déglu, parce que musique bi dafa neex. Booy bi lu muy tulli di mbalax tamit dafa neex, parce que am na ay kilifa yu tëju seen appartement di déglu Wally, wala teg seen écouteur déglu Wally. Am na, mais am na ñii dañuy taal seen oto déglu Wally. Am na, ah, lu may wax am na. Booy bi lu muy mbalax da koo mun, booy bi lu muy def da koo mun. Am na ay kilifa dañuy nekk seen biir oto, yéegal seen vitre daal teg Wally di déglu si oto yi, dafiy am, day wàññi voyage. Ah, voyage bi lu mu sori sori diggante fii ak Fuuta, boo yéegalee sa vitre laal Wally, voyage bi day gàtt. Am na ay kilifa yu tëju si biir appartement yi di laal Wally Seck seen néeg sax dañuy dégg. Booy bi lu muy def da koo mun, loolu nañ ko nangul, amul benn problème. Gis naa nag lu mu wax si diggante moom ak Alpha Thiam ak Seck sax, loolu beneen affaire la, mais booy bi lu muy def mun na ko. Ah, mun na ko de, mun na ko. Wally moom ko mun lu muy def la. Si wàllum politique moom Sonko moo fi téye, mais musique bi moom jamono mu toll nii Wally ci téye, même bu dee suñu papa yu nangul dem retraite, mais waa ji booy bi li muy def da koo mun. Waaw waaw, Yàlla ba mu la woyal Aziz nag. Kura Sonko ma woy, ma ne ko lan woyal rek Sëriñ Bamba. Mais guerre waa APR bi, guerre waa APR, APR. Mia, Mia, ah, Mia gis kay moom, Mia ma pelay pas quoi, na ma Yàlla baal na Mia, duma ko sax déglu. Maanaam challenge Mia saa si ay soo duma ko déglu, dama koy pousse ba ci TikTok. Ah wallahi, man duma koy déglu musique lu bari, mais Wally moom dama koy déglu, wax dëgg Yàlla. Wally dama koy déglu, dama koy cons. Maanaam man sentir Wally rek laa ci déglu, jarul nga may laaj keneen, xaw ma wala Dip Doundou Guiss. Ok, Dip moom dama koy déglu bu baax. Dip dama koy déglu parce que Dip, non, Dip beneen affaire la. Waaw, kooku moom lu muy wax, lu muy wax xajul si bopp xale quoi. Moom dama koy cons, mais à part ça ñooñu amul keneen ku may cons, jarul nga may laaj. Maa la wax loolu, bul posé waat benn question. Ñaar ñooñu laay 15, à part ça ñooñu amul keneen ku may déglu. Waaw, waaye xanaa xamoo discours Sonko? Sonko dafa am ay son spécial. Billahi, Sonko dafa am ay son spécial. Gis naa bu ne: "J'ai vu les mains vendre la patrie, j'ai vu la trahison des élites. Ce jour-là, j'ai fait mon choix. Ce soir-là, il m'a jamais détourné de regard." Barke Serigne Bamba, bu ko waxee, sama yaram bi li may yëg, man ak Yàlla rek ñoo ko xam. Parce que li muy wax lu am solo la. J'ai vu les mains vendre la patrie, j'ai vu la trahison des élites. Ce jour-là, j'ai fait mon choix. Ce soir-là, je n'ai jamais détourné le regard. Je n'ai jamais détourné, car ma force est devenue de vous. Sama waa ji, la trahison des élites, comme élite, comme genre Alassane Sall, ñoom député yi, c'est que c'est-à-dire ñu trahir mafia day am. Genre tas yëpp dañoo trahir mafia dem seen yoon, ñoom as. Ce jour-là, je n'ai jamais souffert. Barke Serigne Bamba. Non. APR, waa APR. Mais bu leen fàtte nag, ak lu coow li ak lu waxtaan bi neex neex, Màggal Mbacké Bari bi le 8, incha Allah, si kattan la mbaam, honorable député Cheikh Thioro Mbacké moo koy def. Te ba léegi bu leen fàtte, ñu ngi fii di jaay garab kattan bu baax a baax baax, garab kattan. Waaw, garabu kattan. Waaw, garabu ngóora. Am na ñu ma ci joxoon, am na ñu ma ci joxoon. Non, sérieux, barke Serigne Bamba, sérieux laay wax. Am na ñu ma, du ma Ahmed Cissé de, mais am na ñu ma ci joxoon. Na leer, du Ahmed Cissé. Na leer, ah non, déet, na leer. Na leer, du ma Ahmed Cissé, mais am na ñu ma joxoon si mbir mi. Barke Serigne Bamba, du caaxaan. Waaw, waaw, bu garaaw. Naa ci def vidéo après, incha Allah, yéen ñëpp ngeen jot ci. Sonna bàyyi la tudd. Déet, jam naa kay doo ci àgg. Tët tët tët, moo gën a garaaw fépp. Defaruma ko man personnellement. Na leer. Kii de seex la, xaaral ma jël seex. Seex moom photographe Sonko bi moom mënu ma ko ñàkk jël quoi. Sonko photo boo leen gis mu photo wu rek, kii moo ko photo. Na leer.
Du man kese de.
Bépp photo boo leen gis Sonko photo, kii moo ko photo. Doo leen dem ngeen abonné si compte bi, ngeen may ko doole moom tamit pour mu publier photo Sonko yi. Ay, abonné leen Seex waaye dimbal leen ma.
Non, man soxla
mooy photo, mooy photo Sonko quoi. Xaaral, xaaral yow Seex, balaa ngay wax, xaaral ma présenté la, gars yi xamuñu la. Yow tu es tête passant.
Ah non, garaaw, gars yi jarul ñu may xam, Aziz.
Gars yi, ah, bu ko ñu xam la, kon bu leen abonné, désabonné leen.
Voilà, daa am ñu war a xam am ak ñu war a xam. Man si ñu war a xam laa bokk.
Waaw, dëgg la. Yow xoolal, gars yi, dem leen ngeen abonné si compte si page Seex bi, ngeen may ko doole waay.
Aziz.
Mais Cheikh Faye, maa ngi lay siyaare.
Da lay siyaar naa.
Naqari jot nga def, da ngaa jafe.
Ah, yaa da nga may woo. Man xam, man gisuma sa appel.
Dëggal loolu.
Wóor na Yàlla gisuma sa appel.
Cheikh Faye, yaay nguur de. Xam ngeen ko, xam ngeen leen jëmm ji, barke Serigne Bamba du caaxaan. Sonko photo bu mu photo, kii moo ko photo.
Du man kese de, équipe lañ, équipe. On est équipe.
Non, mais yow yaa ci gën a fës. Mais photo yu nice yaa koy def, mais le parlement nag da ngay photo nit doo ko jox photo. Man sama photo bi ma joxoon ba léegi joxoo ma ko, mais amul problème. Yàlla baax na. Da ngay xam naa loolu, da ngaa busy.
Mais Aziz, naaw.
Maa ngi nii rek di ñàkk solo.
Yaa ngi si jàmm.
Barke Sëñ Bamba, alhamdulillah.
Tey demoon nga siège wala?
Siège ba déedéet, demuma.
Ah, gars yi, ba vente carte yi da mu commencé de.
Vente, ay waay, carte bi nag, Cheikh, xam nga carte bi lan mooy problème bi, ah?
Waaw.
Gars yi taux bu ñu jënd dafa tuuti.
Carte de membre yi 1 million dafa tuuti.
Non, 1 million dafa tuuti, mais gars yi dañ koy faral jeex. Yow bracelet yi, gis nga gars yi duñ koy songee ba léegi ñen la koy laaj. Carte yi tamit 1000 francs kese lay jar.
Waaw, 1000 francs lay jar de.
Ah, gars yi dañ koy songo mu jeex, dañu nekk fii di sonal suñu genre gi nga xam ne dañu nekk si réseaux sociaux yi. Gars yi di laaj nan laay def ba am carte, fan laay jaar. Xoolal ba démb si guddi ba léegi nit ñi dañuy laajte bracelet yi.
Ah, mais carte yi nag, carte yi quand même, bon, instant stratégie de vente bu ñuy def, bon, je pense que bi yoon dina jaar yoon quoi, parce que dafa am une base de données derrière, si lañu enregistrer les militants. Les cartes yi dañoo nekk di ko placer fii quoi, phase boobu lañ toll. Donc day jóge national, après ñu jox ko responsable régional yi, responsable régional yi jox ko responsable départemental yi, après responsable départemental yi jox ko responsable communal yi quoi. Kon donc 500 et quelques communes yu am Sénégal yëpp am nañ 500 et quelques représentants de Pastef. Ku nekk nag dañ lay jox lot de carte. Waaw, après nag visuel officiel bi bu génnee pour wane ne carte yi ñu koy commencé lancer bis nangam, mais bis boobu nag fekk na commune yëpp yëpp yor nañ seen responsable communal yëpp yor nañ seen carte. Bon, bu léegi jour bi dañuy def lancement officiel bi, ñuy def lancement officiel dañuy def direct. De direct nag dañuy wane quatre régions yoo xamante ni ñoom la ñuy jël en direct pour ñu wane ne ñu ngi jaay. Loolu teewul ne ñëpp war nañoo commencé jaay officiellement quoi. Bon, bëgguma joxe ay date et tout parce que loolu parti bi ñoom ñoo war a communiquer sur la question, wax ne date bii la, date bi, mais ça sera pour bientôt quand même. Donc le visuel yëpp pare na, bu pare noonu lañ koy def quoi. Instant dañoo nekk di placer carte yi au niveau des responsables communaux. Bu ñu ko defee ba pare, commune bu nekk dinañ am sa affiche, am sa numéro téléphone ñuy jaay, am ñu commune yi nekk Sénégal yëpp responsable dinañ yor un lot de carte bien défini. Boo demee ñu jaay la sa carte, jox la et tout, après nga dugg ci plateforme nga activer sa carte, parce que carte yi day am benn numéro quoi, numéro boo xamante ni sa numéro unique la. Yow boo dugalee numéro bi rek, dina la indi sa information yëpp, fekk enregistré nañ ko auparavant. Yow am nga carte, am nga carte boo xam ne physique la nii da nga koy téye, am carte boo xam ne carte digitale la. Donc boo amee carte ba dem ñu activer ko rek, am nga carte digitale, mu ngi ko télécharger, def ko sa téléphone, nga xam ne am nga ñaari carte physique, am nga carte digitale.
Comme peut-être par exemple tey jii bu Pastef amee benn rencontre, ñu ne ku dul militant du fa dugg. Yow boo ñëwee, mën nga ni sa carte physique, mën nga ni sa carte digitale. Boo ñëwee, QR code bu nekk si ginnaaw la ñuy scanner rek. Bu ñu ko scanner, dinañ gis sa photo, gis sa tur, gis sa sant, gis sa tur, après ñu bàyyi la nga dugg quoi. Donc bon, carte yi, digitalisation bi noonu lay demee. Boo bëggee aussi participer au niveau de la carte, ñaari QR code la. Boo scanner benn bi, di nga mën a participer, joxe 1000 francs, joxe 500 pour jàppale carte bi quoi. Mais yooyu yëpp nag, avant muy génn, dina am ay visuel, dina am ay communication autour de ça, wax ne carte bi boo ko jëndee ba ni nga koy activer, ni lañ koy defee et tout ça, wan ko ñëpp. Là où nag foofu la ñuy soxla les influenceurs pour information yi ma leen jox. Normalement après war ngeen ñëw siège, les informations, les influenceurs du parti, ñu expliquer leen carte bi ni muy demee, boo ko jëndee ak ba njariñ la am ak truc et tout. Après yéen aussi, à travers votre communauté, ngeen ñëw wax gars yi ne carte yi nii lay demee, nii ak nii ak nii ak nii ak nii quoi, pour mu yomb. Après noonu la ñuy def. Peut-être après on va vous convoquer vous tous, ñu defal leen formation autour des cartes, alors jox leen les bonnes informations. Comme ça yéen aussi vous pouvez nous servir de relais, ngeen dem, voilà quoi.
Am na solo si li nga wax si wàllum carte bi. Amay laaj yi ma jubal rek ba pare tamit dinaa bàyyi nit ñi nga xamante dinaa am yu ma quelques yu ma jël pour ñu mun laa laaj, parce que si wàllum carte bi nga ñëw dafa am solo lool, parce que damay bañ ëllëg carte yi day génn, gars yi dañ lay mujj woo di la sonal: nan laay def ba am carte, fan laay jaar ba am carte? Léegi man mi dëkk Fuuta, mun naa jëndee sama carte fii Dakar, wala il faut ma dem sama commune jëndee fa carte?
Ba xam yow mi dëkk Fouta, mun nga, non, mun nga jëndee fii Dakar, mais man bu ñuy enregistré maintenant, bu ñu enregistré sa tur ak sa sant ak commune bi nga nekk, yaa ngi nekk Dakar, mais mun nga joxe commune bu nekk Fouta, ñu enregistré la commune bu nekk Fouta, parce que tamit c'est important aussi, ku nekk commune bi nga nekk, fi ngay voté, nga inscrire sa carte. Bu ñu la inscrire sa carte, nga joxe information yooyu quoi. Comme ça ñu mun ko enregistrer au niveau de la carte quoi. Mais mun nga nekk fii, après jënd, mais booy jënd après mun nga dem. Mais en tout cas nit ku nekk, comme par exemple carte yi, lan moo tax bëgguñu ko jox nit ñi? Comme par exemple Aziz, yow xam na ne bracelet mën na la jox 1000 bracelet. Yaay fàttali mën nañu ko jox 15 000 bracelet, mais carte yi duñu defee noonu, parce que carte yi bu ñu defee noonu, par exemple bu ñu defee, bu ñu la joxee 1000, kenn benn nit rek mun naa jóg, par exemple indi ay booyam yu bëri ñoo jënd 1000. Ñoo nga inscrire, inscrire, inscrire. Léegi nag bu ñuy def, bu ñuy kii, bu ñuy voté ay responsable communal et tout, ñi am carte ñoo xamante ne si zone boobu lañ nekk, ñoom ñoo mën a ñëw voté. Par exemple man bu ma jëloon 1000 cartes jox sama boy yi nekk si commune bi, bu ñuy ñëw vote, bu ñuy ñëw pour voter, boy yooyu dañuy ñëw voté, ma gagné, ma gagné, ma gagné facilement quoi. Du coup loolu la ñuy bañ nag. Moo tax ñu ne nit ku nekk moom mooy ñëw jëndal boppam carte, ñu enregistré la sur la base de données, xam fan nga dëkk, mun la topp et tout ça quoi.
Ok Cheikh.
Comme ni ma la wax rek, donc y a beaucoup trop de déformation. Y a des informations que je maîtrise, y a des informations que je ne maîtrise pas. Moo tax ma ne après partie bi yéen dañ leen woo yéen ñëpp, ñu expliquer leen le processus achat, enregistrement, ba ni ngay nekkee militant officiel au niveau du parti. Après yéen dinañ leen ko expliquer d'une manière très simple. Comme ça yéen aussi ngeen service de relais. Une semaine avant ñuy jaay, ngeen commencé expliquer carte yi lii la, carte yi lii la, carte yi lii la, carte yi lii la, carte yi lii la.
Léegi Cheikh, kon carte yi amul fenn fu ñu ko mën a jëndee fudul si siège ba ak commune bu muntu doon?
Déedéet, carte bon, léegi nag loolu nag defe naa am na yeneen aspect yoo xamante ni dinañ ko def, mais dans un premier temps je pense que, mais dina am ay points de vente, dañuy cibler ay points de vente comme siège ni nga wax nii. Allo, yaa ngi dégg?
Waaw, maa la dégg, waaw.
Voilà, ma ne au delà des 500 et quelques communes yu nekk Sénégal yëpp dañ fa bàyyi carte yi, mais tamit je pense que dinañ def ay points de vente yoo xam ne parti bi moo koy ciblé, comme siège, marché Sandaga par exemple, Petersen par exemple. Dinañ cibler ay points de vente quoi, au delà des communes quoi, dinañ cibler ay points de vente.
Ok, dinañ ciblé ay points de vente sans pour autant ñuy dem ba siège ba daal di fay jënde.
Voilà, siège tamit defe naa dina nekk point de vente. Siège bi si boppam dina nekk point de vente, tu vois, non? Mais en tout cas commune yëpp moom dinañ jot seen carte. Lu balaa ngaa dem siège, commune bu la gën a jege moo lay gën a jege, nga dem jënd fa sa carte. Boo mënul def loolu, peut-être nga dem siège. Au delà de siège aussi dinañ def ay points de vente comme ay marché Sandaga, marché du ci, tout ça quoi, xam ne patriote ñu ngi fa et tout. Dinañ def ay points de vente comme waa Tigo ak waa kii, bu ñuy jaay rek dañuy brander ay bâche, brander ay affaire, wane ne fii dañ fiy def point de vente et tout ça quoi, comprendre nga?
Te tamit see carte bi, nit man su ma ko jëndee tey, yow mi yàgg si parti bi, nekk ci bu ñuy sos parti bi, ak man mi dugg 2026, maa ngi ñoo bokk même pied d'égalité si parti bi.
Même pied d'égalité. Même pied d'égalité.
Loolu damaa bëgg nga argumenté pour ne gën a leeral militants yi ak militantes yi ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a am baat si biir parti bi, pour ñu bëggee wax ëllëg nga xam ne dañoo am seen légitimité. Ku mel ni Adjuma Sow, naaru pël bi génn fii chaque jour, nit ku tuuti dañu yeb suba ngoon guddeeg bëccëg te amul carte.
Moo fakkamaan kay boppam bu ngand bi ak noppam yi ngand. Àjjuma Sow bopp bi daal ak nopp yi ngand, mais ku tuuti la. Barke Serigne Bamba, Àjjuma Sow 1 mètre 50 la. Matul o déedéet. Àjjuma Sow nii la 62 mètres, 62 mètres, matul 1 mètre, nit ku tuuti, billaay du caaxaan. Ay waay, ay waay, dëkk Diomaye Faye bi, courant bi, ah, courant bi léegi mu dem dëkk jom si. Waxoon naa leen ko. Ah, Cheikh Faye, gis nga lii, Cheikh, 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 yaa ngi koy gis. Cheikh, yaa ngi koy gis. Courant daa ko si man, gis nga, barke Yàlla, connexion laa yor, courant bi dem na. Ah, Cheikh, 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 yow tamit, Cheikh, lii, Cheikh, lii léegi nag, lii ba kañ? Cheikh, dama la laaj, Cheikh, léegi lii ba kañ? Mais lii lu mu doon?
Mais
lii lu mu doon? Ngay nekk si en plein live, ñëpp di la teewlu, di la déglu, ngay jëkk say courant bi nekk kamaj. Man connexion laay ko, barke Serigne Touba, Cheikh, courant bi dem na. Cheikh daal, dëkk bi daal, dëkk bi, dëkk bi, dëkk bi, dëkk bi, dëkk bi, Yàlla Yàlla dimbali. Ay waay, Yàlla Yàlla wooy.
Mais fii nii amatul kii de, boo ñu déggaat amatul militant dernière heure de.
Waaw, voilà, foofu daal bëggoon naa nga appuyer foofu bu baax a baax balaa courant bi di ñëw dem.
Amatul, amul ay militant première heure rek, militant deuxième heure rek. Yooyu mais ku jënd carte 2015 ak ku jënd carte léegi nii. Texte yi, texte yu régir le parti ak les règlements intérieurs, ñëpp la bokk yam. Waaw, di ko keroog bañ defee congrès ba pare aussi, y a beaucoup de textes yoo xamante ni changé woon ko, règlement intérieur rek, charte yi.
Alhamdulilah, courant bi ñëwaat na, fekk tàngoor gi xawoon na maa rey.
Jomaay dalaa kii dalaa dégg, Abdourahmane Diouf dalaa dégg, moo tax mu taal ko.
Non, as kay, as nit ku baax, borom loxo bu gàtt. Courant bi daal jooy nañ Birame Souleye Diop lool, wax dëgg Yàlla. Gaa yëpp nee nañ jooy nañ Birame Souleye Diop, mais xoolal Cheikh, da nga nekk benn point bu am solo si wàllum carte bi. Damaa bëgg am na xam ni buñ ko waxee dina motiver comme sama genre nga xam ni bëggoon ngaa jënd carte, mais yaa ngi xalaat man carte bu may jënd, est-ce que bu ma ko jëndee dinañ ma reconnaître comme niñ ma war a reconnaître si biir parti bi? Est-ce que dinaa ci am baat?
Waaw, léegi.
Est-ce que man tey jii bu ma jëndee carte bi dina am même pied d'égalité ak Cheikh Faye mi nga xamante ni moo ma jiitu si parti bi wala bokk na si kàngam ñu sos parti bi? Cheikh, foofu damaa bëgg nga développer.
Waaw, bon, comme gisoo chaque jour rek président Ousmane Sonko, boo seetee meeting yu mu dem yëpp yoo xam ne meeting ñu gën a réussir, je pense que premier message am yi muy wax mooy amul fay militants yi. Moom boo seetee loolu la lay wax, parce que moom danaan militants yi bu eggee fii mu egg nii tey, bon, peut-être cadre yi ak ñoo xamante ne ñoo nekk ci kaw li ñu di gis am nañ ci part de part de vraiment de mérite bu rëy, mais pour man mérite bu ci ëpp ça revient aux militants. Parce que militants yi ñoo génn xeex, militants yi ñoom ñooy cotiser, militants yi ñooy joxe seen bakkan, militants yi Ñooy joxe seen liberté.
micro bi.
Du coup militant bi, je pense que nu mu war a mel ci parti, ñeneen sax ñun ñi nga xamante ne des fois dañuy gis ak et tout ça, militants yi mérite bi ñu am ñun amuñu ko, parce que ñun dañoo am chance rek nekk ci kanam et puis voilà, parce que am na ñoo xamante ne ñi sont au niveau du parti, dañuy defal parti bi suba ba ngoon loo xamante ne ñun ñuy jege sax duñ ko def. Donc carte yi, militant première heure ak dernière heure ñoo ci yam même pied d'égalité, même pied d'égalité.
Dëgg la.
Waaw, même pied, lépp loo xamante ni militant première heure bi ay dafa ay prérogative la loo xam ne da koy am ci parti bi, militant bu mujjee ñëw da koy am. Moom moo tax ñu naan tous les militants se valent, ñëpp ay militants lañ, amul kii amul kii, ñëpp. Birame Souleye militant la, Abass Fall militant la, ñii ñëpp ay militant lañ. Donc carte yi, carte bi am Abass, Abass bu muy am, ñun ñii tamit moom la ñu am. Bis bu ñu taxawee di def ay vérification, Abass bu ñëwee ñu dugal numéro am lu ñuy gis, yow tamit boo ñëwee ñu def vérification, bu ñu dugalee sa numéro de carte, say information la ñuy gis, tu vois non? Donc carte yi nag, bon, dina beneen aspect bi ci am mooy terme organisationnel. Comme par exemple tey jii parti bi bu soxla woon wax ak tous les militants yoo xamante ne commune Fouta lañ, commune bu nekk Fouta lañ nekk, dañuy interroger la base de données rek ne ko génnal ma militants yu nekk Fouta yëpp, ñu génnal lépp seen numéro téléphone, seen truc. Bu fekkee dafa am ay message yoo xamante ni message pour ñooñu la, ñu envoyé le message pour loolu. Donc carte yi ay
Bu leen ko woo day live, ay bu leen ko woo Cheikh day live.
Gars yi
ko day expliquer lu leer. Après dinañ jox gars yi ku nekk ñaari question, après mu poser la question. Am na ñoo xamante dañuy def demande bari na.
Mais encore une fois nag, affaire carte yi am na lu ma ci xam, mais quand même am na ñu ma gën a xam.
Ah, mais yow li nga xam ni lu am solo la, parce que boobaa dina tax ñu bëree ba dinañ mën a comprendre. Yenn yi daal bu demee ba gën man xam naa dinañ jox ñu plus information pour ñu mun ci communiquer bu leeral nit ñi quoi.
Après Après dañ leen di woo au niveau du parti, au niveau du waxtaan ak yéen.
Fallou, bismillah.
Ci leen ni après ne yow sama guddi nga def sa live, gars yi posé la question.
Yow Cheikh, yow xamante nañ affaire bi nu muy demee.
Waaw kay.
Fallou, bismillah, yow joxal sa question sa pour Cheikh. Photographe Sonko bi la nag, bu leen ko fàtte. Ngeen abonné ci page.
Photographe bi bëri nañu.
Fallou, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Jaar na leen ni dafay tey.
Sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi ziar bu wér, di rafetlu seen liggéey bi.
Merci beaucoup.
Ziar bu baax.
Di ko kontaane bu wér.
Merci beaucoup. Kii mooy Cheikh, mooy for Sonko nag, ngeen xamee ko noonu.
Ah, du man kese de.
Waaw, programme Sonko.
Maa ngi profité sax di nuyu sama gars yi. Ñoom laay ka.
Ñu ngi rafetlu liggéey bi de.
Macha Allah.
Waaw, bu kilifa gi amee li nga xam ne mooy ay nataal yu rafet.
Moom la.
Yaay ko war a waaw.
Ngeen abonné si Ngeen Ñu mayante doole suñu biir daal.
Di la sant bu wér. Waaw. Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Ñu ngi kontaan bu wér a wér si dugg si live bi.
Ah, Fall, ñu ziar bu baax.
Di leen ñaanal, di leen ñaanal jàmm.
Amiin waay. Bokk ñu ñëpp.
Di leen ñaanal jàmm.
Amiin waay.
Ba fi ñu yéene réew mi àgg fa, incha Allah, ñu am si kii bu wér.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Amiin. Ban amoo question, Fallou, n'est-ce pas?
Question, waaw. Question de xanaa ñu kiiwaat ba si kanam rek ñu déglu.
Amul benn problème.
Kii bi, incha Allah, incha Allah.
Amul benn problème. La guide de la révolution, bismillah.
Incha Allah.
Yaa fi gis la guide? Kan mooy la guide de la révolution?
Guide de la révolution mu ngi noonu ci kaw.
Fii benn guide la am de, mooy Ousmane Sonko. Kii kan la moom?
Kii moom day guide guide lu rek.
Kii deuxième bi. Salaamaaleykum, nuyu naa la Aziz.
Waaw, delloo siyaar.
Nuyu Cheikh.
Waaw, la guide.
Nuyu Fallou ak ñi ñuy seetaan. Man nag, comme que débat bi léegi laa si dugg, yaakaar naa bu mu juum.
Dëgg la. Kii moom day dér wala lu ko dal.
Aziz, Aziz, yow gëj nga Fuuta?
Man gëjuma Fuuta de, si tabas bi laa fa gëj.
Waaw, yóbbu mu Fuuta ba, bëgg naa faa dem de, ba seddee tàngaay moom.
Eh, tur bi moom boo fa duggee dafa neex lool, macha Allah. Ata nañ dem. Pourtant war nañu def benn tournée foofu de.
Ah.
Keroog Yàlla mu ma koy wax de, pro dafa war a dem foofu de, mais affaire dafa confirmé gul rek, moo tax waxaguñ ci.
Waaw, na fa dem pour affaire livre bi quoi.
Waaw, loolu la ma wax kay. Jàll keroog mu ma koy.